Kon jàngal na ma de, ma it sama bâche ya dara baaxu ci. Tafsir mi xam na ko, dañuy toog sax muy toq ci kaw Cerno Bachiru, waaye kóllëre rek a ma ca bàyyi nag, ndax Mansour Thiam a koy baas ëpp na 20 at te doole ja bariwul. Ma ne ko noo mënee rek defeel noonu, du ma soppeeku mukk. Ñu muñ rek, ñu muñ. Ren nag nee na ma dina soppi, ndax bu soppiwul it ñu ba ko noonu rek, loolu rek a tax. Waaye bi ma nee daal day changé, bi ma dugg see sama xol sedd na lool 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 lool. Tafsir, billaay sama xol dafa sedd, ndax lii day dellu rek ci xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kon taaru lislaam la lii, bu ko bàyyeeti mukk nag. Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax a baax, di bég ci yow ci lépp rek, tafasir yeeg Sud FM baag yëpp, léeg-léeg rek ak Ali Imran bi, léeg-léeg ma dugg ci seetaan ci. Waaw, tabaarakallahu, Ali Imran TV, léeg-léeg ma jàpp ko rek xool ci yu bare bare bari. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi dend ak sama soppe Alxaaji Masilla Kan. Barki démb maa ngi koy wax Cerno Bachiru, ma ne ko bokkoon ne ci ñi may tudd lu bari ndax wax ju am njëriñ. Tabaarakallahu, Ustaaz Xaaj Mbàkke Silla, ñu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla yow it ci taxawaay bi ni ñu koy ñaanalee Ustaaz Aliyun ak asatisa yëpp, imaam.